Ci xar sama tànk tubéy. Waaw.
Foo ci toll?
Ah.
Am nañu nangoo.
Gis wa ñi ma gis ñëpp day dëgg dëgg nee nañ ma: "Alioune, yow, initiative boo jël ñu ànd ci." Gis naa Gàkku, loolu la ma wax. Gis naa ki nga xam ni mooy da kii Bougane Gueye Dany, loolu la ma wax. Gis naa Aminata Touré, loolu la ma wax. Gis naa Khalifa Sall, loolu la ma wax. Maa ngay continuer. Dinaa gis ñëpp. Dinaa gis ñëpp. Waxtaan ak ñoom.
Dafa mel ni tuddagoo ñaar ñu jàpp ni moo waral coow li.
Non, kooku dinaa ko jéem a gis. Kii muy Sonko dinaa ko jéem a gis. Kii muy président de la République dinaa ko jéem a gis. Bu ma ko jotul, bu ma jotee ñi ci wetam am. Te président dafa ma war a déglu. Man dama am légitimité pour bu ma soxlaa président mu woo ma, ma toog ak moom. Ndax fi ñu jaar. Waaw, fi ñu jaar dafa am foo xam ne dañ fa jaar. Dañ fa jaar te man dama estimer ne ci conseil yi laa bokk, informel. Conseil bu informel, ça veut dire bu libre. Waaw, bu libre, xam ne du ma xalaat li ma xalaat, dama ko koy wax, du ma ko nëbb. Su ma mënee dajeeg moom wax ko, wax ko ko, du coow du jib.
Ah, ku xalaat lettre ouverte boo xamante ne cadre Casamance yoo ko yónnee, xëy na pour xool issue buntu mu tontee na mu tontee, ndax yaakaaroon ni kooku nekk na ci disposition pour nekk ci dialogue de la dernière chance.
Xam nga, boo demee boo nekkee Gis nga, président de la République warul humilier ak citoyen bi, citoyen ab citoyen ak lu mu mënti toll. Warul humilier ñoo xam ni aussi dañuy représenter une communauté ak nu mu mënti toll, parce que président la, moo njaboote ñëpp, surtout avec le mépris ak violence. Président du ko def. Que ñeneen ñi def ko sax mën na leen delloosi. Mais du loolu rek laa gis ci moom. Oui, parce que bi ma gisee aussi ni mu waxee ak Fofana. Boo jëlee même ton bi la ma loolu nag, ça veut dire il faut que mu jël un peu de repos. Tu sais, fatigue danay indi yenn yi si nit ki, parce que nit ki soo tamit doomu aadama la rek, il faut ñu comprendre ko. Waaw, président am na yoo xam ne aussi faut que ñu comprendre ko ci moom. Waaw, parce que rythme bi du rythme bu yomb sur le plan international comme sur le plan national, c'est épuisant.
Et d'ailleurs sax jamono ji ma nga ci Allemagne.
Ma ngoog, c'est épuisant. Donc boo ñëwee ak pression yi nga xam ne mu ngi am sur le plan national, moom ci boppam inconsciemment sax day wax. Bu fekkee ni mun nga décoder. Day wax. Bu demee ba ni man ku yaakaar ni sur le plan national wala sur le plan international mun nañ maa yëngal. Ça veut dire que yëngal nañ ko déjà sur le plan national et sur le plan international. Ça veut boo ko waxee rek. Soo ko waxul, bu la yëngalul doo ko wax. Bu la yëngalul doo ko wax. Soo ko waxee rek mooy yëngal na la, alors que président dafa war a gën a dëgër loolu. Président dafa war a gën a dëgër loolu. Président lu ko naqar rek, lu ko neex, kenn waru koo xam.
Force internationale yooyu muy junj, parce que yow gis nañ la 2 fan ñett yaa nga bitim réew ci yu mel nii ci ngay dox. Est-ce que li muy junj noonu réellement am na ci ay force internationale?
Moom ci boppam.
Force extérieure.
Moom ci boppam, moom ci boppam. Bu xeex amee daf fay dem. Xeexu Ukraine demu fa. Demul waxtaaneek kii. Nu mu tudd ci Zelensky.
Ak Poutine.
Demul waxtaaneek Poutine. Ak fa mu toll ñu jël ko jox ko li nga xam ne mooy Union africaine.
Africaine.
Bu problème mu kii amee du ca wax, nu mu tuddati, Burkina Faso da cay wax. Conflit bu am fii Mali day jël avion am dem wax ci. Mu ne conflit këram duñ ko wax, fu mu ko teg? Mu ne kooku mënul ne. C'est adduna bi moo bindoo noonu. France moo nekk suñu colonisateur, yàgg na continuer am fi ay intérêt, di soigner ay intérêt yi mu fi am. Waaw, ay intérêt yu mu fi am, muy intérêt géopolitique, muy intérêt sur le plan des ressources, yàgg na nga continuer di ko sàmm. Dañu wax ak moom. États-Unis dañ fi am ay intérêt tam, intérêt géostratégique yu am solo. Amoon na temps doo dem États-Unis te jaaroo Dakar mukk. Donc c'est important. Voilà, ak Dakar ni mu bindoo, ñooñu ñëpp Dakar day ne, surtout par rapport ak situation bi am CEDEAO, situation bi am Union africaine ak Dakar. Mak Sénégal dafa am maqaama. Billaay wallaay taala, président bu fi mënti doon ak lu mu cuune cuune, Sénégal da lay briller loo. Te kooku benn doomu aadama waru koo fàtte ci Sénégal la. Donc loolu nga xam ne Sénégal am na ko muy prestige boobu sur le plan international, nga xam ne ñi ko tabax dafa bëri. Du politique yi rek ñoo ko tabax. Ay intellectuels yu am solo nga xam ne dañ leen di tudd ci bitim réew, ñi ko ci ñu ko tabax la. Ay artistes yu am solo yoo xam ne ci ñu ko tabax la.
Voilà, ay jàngkat, ay borom xam-xam religieux. Yooyu yëpp day tax maqaama Sénégal, bu ñu nee Sénégal rek, boo ko nekkee ku ko jiitee rek da ngay briller. Donc ku ko jiitee da nga war a mel ne Sénégal. Waaw, da nga war a briller ni Sénégal di briller.
Lan la ci
Sénégal du réew mu tuuti la, mais réew mu mag la.
Mag la.
Ci loolu amul loo xam ne duñ ko fay tudd, muy diine, muy leneen. Donc loolu bu fekkee ne Yàlla may nañu ko, loolu ëpp pétrole beeg gaz bi. Te loolu moo tax Sénégal du réagir comme yeneen réew yi nu muy réagir. Lii ñu vivre, bu fekkoon ni ci yeneen réew yi la, coup d'état am na fi bu yàgg. Mais li tax coup d'état amul, lu tax ñun ñi tey nga xam ne dañuy jouer, te loolu moo am importance ci culture Sénégal, nga xam ne da nga koy jël culture boo xam ne su fekkee ne jar na jóg nga banque sa ay loxo, da ngay banque sa ay loxo, nga jóg nga xeex. Su waxtaan jotee nga toog waxtaan. Ça veut dire que suñu avancé yépp danañ ko am ci xeex, waaye dañ ko am ci waxtaan. Dialectique boobu foog mu continuer. Comme xeex nañ ba fii, nañ ni tekk waxtaan, defaat benn dialectique. Te man li ma jàpp mooy Bu fekkee ni Sénégal def na lii ñuy wax le dialogue de la dernière chance, ñu waxtaan ba juboo, dem ci ay élections yu jub, dinañ wanaat yoon bu bees.
Mooy? Mais nuñ koy defee ci parrainage boo xam te ne on a déjà fixé les règles, date yaa ngi fi, temps bi mayituñ ko, buñ ko mënee waxee noonu, loolu noo koy organiser ci laps de
Xam nga, pour man, jàmmu Sénégal bu fekkee ne mun nañ koo am, même bu laajee tuuti temps, mën nañ ko ko may.
Mooy pause bi nit ñi di xalaat wala?
Man waxuma pause, waxuma la. Gis nga, waxtaan rek pause la. Toog waxtaan rek, waxtaane réew mi rek, déjà indi nga dal.
Oui, mais di nga d'accord ne di nga décaler yenn yi ñu jàppoon ci date.
Mën naa ñàkk décaler, mun na am ñàkk a décaler, mun na am. Waaw, gis nga, am na yoo xam ne bu ñu ko tegee, mën dinañu ji am solution. Li ma wóor te wóor moom mooy bu ñu toogee waxtaan, dinañ am solution. Il faut effectivement feuilleton bi nga xam ne daf charge subjective bi dafa bari. Ah oui, il y a une charge subjective éminente des deux côtés. Donc loolu nag, bu ñu demee ba foofu, da ngay xool naka ngay changer paradigme. Waaw, naka ngay changer paradigme, naka ngay changer logiciel, indiwaat jàmm, dem redémarrer jeu bi. Waaw, redémarrer jeu bi, ça c'est extrêmement important.
Kan mooy mën a jouer le jeu pour que li ngay sàkku nii mu mën a aboutir?
Mais ñëpp.
Kan moo ci am?
Volonté. Volonté, initiative bi kenn moo ko mën a jël, mooy président Macky Sall.
Oui, ñëpp, mais am na,
Li ko dese mu dem, li ko dese mu dem bariwul, te warta dem Sénégalais yi féewaloo, Sénégalais yi di xuloo, déedéet. Dafa war a, bala moo dem, mu fexe ba nga xam ne dina jubale Sénégalais yi, dina fexe ba nga xam ne tey dina am, dina fexe ba nga xam ne dal dina am, dina fexe ba nga xam ne haine dootul am fen, dina fexe ba nga xam ne jéego yi nga xam ne defoon nañ ko ci démocratie ak état de droit ñu yokk ko, def nañ ko ci tolérance ñu yokk ko. Loolu la ñuy xaare président boo xam ne day dem, surtout que mission bi nga xam ne sur le plan international, mission bu am importance la dañ ko jox.
4P.
4 pays, mission bu am importance la. Ça veut que moom ñi mu bokk, man xam naa li xew. Sur le plan de l'humanité, li ñu koy confier sur le plan de l'humanité, fii la ko war a commencer. Fii ci biir Sénégal la war a commencer mission bi nga xam ni lañ ko confier sur le plan de l'humanité. Ça veut dire que moom ci boppam, dans sa propre communauté, dans son propre pays, mu indi fa apaisement, mu indi fa dal, mu yokk démocratie, yokk confiance bi nga xam ne moom la ñun ñi am. Xam nga, bu ñu la confier yenn responsabilités yi sur le plan mondial, vraiment da ngay fexe ba nga xam ne lii ñuy gis xale yi di jël gaal yi di dem arrêté, lii ñuy gis nga xam ne wax yeeg haine bi mu arrêté, lii ñuy gis nga xam ne dañuy jàpp nit ñi di tëj nga wàññi ko. Donc il faut président de la République, ñi nga xam ne ñoo koy conseiller, ñu xam ne dafay def ci beneen planète lay nekk, te planète bi muy ne dafa war a bàyyi ci gannaaw woy wu rafet.
Oui, mais li mu wax démb amul une part de vérité?
Ci la?
Ci waxam ji, soo koy déglu, li mu ne réew moo xamante ne nit ñi dañuy jug di wax lu ñu xamul, te moo ne day moom def na. Réew moo xamante nii nit ñi dañuy am ay intention déstabiliser réew mi fii bu muy joxe lengay, loolu du ko nangu. Ci li ñu jot a dund yépp, est-ce que ci li muy wax noonu jàppoo ni am na ci loo xamante ne mérité na ñu bàyyee ko xel?
Bu dee ni waaw, loolu ci yow la.
Xam nga, autorité état du répression rek. Autorité état du di tiitalaate rek ak di joxe mise en garde ak di joxoñ, déedéet.
Su ngeen yaakaar
Autorité état, autorité morale la. Fi mu toll nii, dafa war a mel comme imam di buy xutba, parce que ñun ñi boo leen xutba dañ lay dégg. Lu mel noonu la war a def. Ça veut dire ñëw ci problème mu intérêt national, sécurité nationale, ni sénégalais bi yow, sécurité nationale yow yàq moom. Bu fekkee ni cadre Casamance bi la, am na loo xam ne defu ko, am na nu mu ko mën a waxe, mun na ko woo wax ak moom. Am moom fi mu ne dafa war a defar rek, warul féewale. Fi mu ne
Est-ce que du aussi day dégg yéen li ngeen di wax, day dégg opposition bi également, ñoo xam te ne xëy na dinañ yëkkati ay kàddu yoo xam c'est infondé, mu koy dégg.
Mais loolu mooy démocratie. C'est-à-dire que démocratie.
Waaw, ci pàcc boobu, est-ce que du loolu tamit mënul justifier la muy wax noonu?
Démocratie Moom mel noonu. Moom ci boppam, jëlal le président yi daan wax. Xam nga, juste avant mu kii, am na benn kii bu ma déglu, mu ne réew du tabax ay kii rek, réew tamit mooy nga tabax état de droit. Mais loolu mu wax naka def tey, loolu lañ soxla tey. C'est état de droit mooy indi jàmm, maanaam état yoon bi nga xam ne teg na ko mu aw ci. Da ko daan wax li, mais ñun am na fu ñu jaar. Bu président ne man wàññi naa sama kii ba 5 ans laa koy def, mais am na fu ñu jaar ak moom président. Après peut-être daf ñu rëcc, mais léegi il faut que ñu continuer di waxtaan ak président. Président, ñun duñ ko bàyyi, déedéet. Ba muy eggale duñ ko bàyyi, ba beneen président ñëwee ñu ñëw ak moom, waaw.
Ñi jàpp ne doyalul bokk na ci liy wax, wala boo xëy na candidat bi fi nekk teg na ko, waaye ci seen biir camp ñëpp a ngi wax di xaxar naan ba tey li ñuy xaar ci moom amul. Yooyu yëpp day, est-ce que ay raison la?
Pour man doyal na, dafa yàkkamtee dem, waaye dafa sonn. Président pare na dem, waaw, pare na dem ci liggéey bi ñu ko jox sur le plan international, mu dem def ko. Ci sama gis-gis ak samay analyse, yaakaar naa ne pare na pour dem, doyal na fi sëkk. Waaye peut-être am na loo xam ne amel na ko Sénégalais yi, te loolu day feeñ, te ci waxam lay feeñ, ci ay meram lay feeñ. Te Sénégal, président du mer, président du mer, président du xaste. Waaw, yooyu yëpp ñu gis ko nii. Pour man dama ko teg rek ci situation boo xam ni aussi, xam nga, nguur yomb la bàyyi. Waaw, nguur booy dem ba nga xam ne da ngay kii nguur, il faut nga mat sëkk, yomb la bàyyi. Yooyu yëpp ay stress yoo xam ne dafay jouer. Voilà, loolu nag il faut nga am ay conseillers yu baax yu ne sa wet.